Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.
Transport bokk na ci première yi doxal réew mi, bokk na ci li yor économie. Te transport metti na fi ne nii, ndax bu demee ba taxaw ay bis metti na. Xëy na nag du suñ domaine, ndax séeré wuñ ko, yoruñ ko, waaye tamit nit ki moom boo bokkee ci réew te war koo defar, lépp luñ la laaj te nga am ci xalaat war nga ca wax. Ba ci njëkk, transport metti na. Ñun am nañ ay xariti chauffeur, dañuy waxtaan ak ñoom li ñuy dund, li ñuy jànkuwante yu ci bëri dañ koy xam. Bi ci njëkk metti na ci chauffeur bi, mais metti na ci ñi moom oto yi. Te jàpp naa ni mu taxawee nii lu toll ci semaine waroon nañ cee mën a dox yeneen jéego ba du taxawee nii. Ndax jàpp naa ne transport Sénégal bu taxawee semaine ay milliards la ñuy perte. Ndax benn dina jouer ci port bi, dina jouer ci transporteur bi, dina jouer ci chauffeur bi, ba ci apprenti ba sax dana ci metti, te day dem ba metti ci consommation bi. Ndax gis nañ ne dund mi ngi tàmbalee manqué si réew mi, gis nañ ne port bi mi ngi perte lu bari. Mais kantaan li ko waral bascule bi ak montage, loolu mën nañ ko mën a régler ci yenn condition sax ba keroog ñuy déggoo. Ndax man damay jàpp ne su ma doon dox ci secteur boobu wala ma ciy wax, su ma demee ba gis ne mbir mi mën naa dem ba ëgsi fii, damay wax montage yi ak point yi ñu ne tekk ab diir, ñu circuler fee ab diir, même pas une semaine, ñuy daje di waxtaan. Bu ñu demee ba gis ne déggoo mënta am nag, ñu doog ne lii moo mën a am.
Lan mooy problème bi dëgg-dëgg ci wàllu transport bi seen diggante kilifa yi, luy problème bi?
Si diggante bi man chauffeur yi may dégg de, ñoom dañuy wax ne yoon bi moo metti ci montage yi dafa bari, liñ lay contrôler, fi ñu lay arrêté dafa bari. Ak it en plus da ngay dem, am na ci loo xam ne sax man moom dama koo xamal sama bopp. Da ngay chargé ci biir réew mi, war a wàccee ci biir réew mi, nga romb ay poste de douane yoo xam ne xam nañ ne ci réew mi nga chargé di fi wàññee, mais parfois dañ naan la xamuñu lu nekk ci gerte gi, wala nga yor benn bagage ñu ne la xamuñu lu si ne. Buñ la bëggee wax nag ne dañ koy wàcce, nga nar cee fay xaalis bu dul jeex, comme ni ko Sénégalais yi waxee rek, la nga fay ba dem moo gën a yomb nga def fa 2 jours di wàccee ko chargé waat. Même transport fi mu toll nii dañ ko tëralee noo xamante ni bii buñ ci doxaatee at yu néew transporteur yi ñi si daanu dina bari. Parce que problème bi si am mooy da ngay yor camion fii mu daa chargé 40 tonnes dem ñëw, léegi pont yi ñu la tegal da ngay dem ba nga def 8 roues di teg 45 tonnes, mais bi ñu ko defee dañoo wàññiwaat transport bi ba li ñu la doon fay ci 6 roues moom lañ lay fay. Nga ne léegi da ngay def 4 acier pour charger 50 tonnes, 55 tonnes, mais bi nga defee 4 acier 55 tonnes, ciment bi doon fay 30 000, bi nga defee 8 roues dafa dindi 1250, nga def 4 acier di jël 50 tonnes, mu dindiwaat 1250 di la fay 30 000. Nga xam ne chaque jour transporteur bi moom day gën di fere ci oto, di gën di yanu lu diis, te li mu doon am moom du yokk. Te loolu li muy jural transport bi mooy oto bi daa teg 40 tonnes, nga dem ba koy teg 55 tonnes, dolli ko 15 tonnes, dolli ko ay pneu, yan bi di gën di diis. Kooku mi ngi yàq matériel bi bu baax a baax si côté de transport. Pare ñaar bi mu leen joué, oto bu teg 50 nangam tonnes, yoon yi baaxul, da lay wér ne foo amee pente à côté rek di nga damm laam wala nga toj bu ne sa sësi di dëng, yii di damm, ngay dem di ñëw di suude, sa matériel day yàqu te doo am xaalis. Dafa jot nag ñu taxawu leen, dafa jot ñu taxawu leen ba ci dafay àgg ci ne da ngay gis benn entreprise bu jóge Europe rek ñëw taxawal fii société, jënd lu dul jeex ci ay camion, nga xam ne da ngay dem ba moom la muy gagné ci transport am rek fay na taxi usine bi.
Wàllu gaz.
Ndax da nga daa gis camion bu jógee Mali day dem ba Fuuta yëpp ci suuf si dem Dakar, mais léegi boo demee tee doo yeb, dañ naan la suñuy oto ñoo koy yeb, oto Sénégal du fa yeb. Est-ce que kooku moom suuf sañ ko jaay mu koy roñ, transport bi Sénégal yi doon gagné seeni oto, su ko dee defal boppam lam cay gagné rek bu yàggee day génne njëgu suuf sam ko jaay, nga xam ne jëndatu ko. Te Sénégal fi mu toll nii loolu mi ngi leen di bëgg a rey. Lim leen di bëgg a rey ba tey da ngay gis camion bu taxaw chargé 50 tonnes te waroon a teg 40 tonnes, sa moroom ñëw chargé 50 tonnes, nga xam ne ñaari oto yi boo leen boolee liñ chargé ñett ñoo ko waroon a chargé dem. Kon xam nga foofa emploi bi mu ngay wàññi ko, ndax fu ñaar fu ñetti oto war a chargé ñaar chargé fa dem, te lañ waroon a fay ñetti oto ya moom la ñuy fay ñaari oto yi sax duñ leen fay lu ko mat. Loolu man sama kàddu bopp laay wax, man jógee naa daaw, non daaw jéeg, chargé naa gerte côté Vélingara, ñëw ba mandat douane, ñu arrêté ñu maag beneen camion boo xam ne ab Sénégal ak benn indien ñoo ko àndoon. Dañ ñu fanaanal ba xëy set ne dañuy vérifier gerte gi, ñu xëy ne dañ koy wàcc, mais man dama jaraloon ma fay meebar ñu wàcc ko xool, buñ ci gisul dara ma chargé waat ko, bi bët setee ñu bàyyi ñu dem. Te loolu nag dafa neexut a lijjanti, ndax naqari gee lijjanti mooy douane moom am na pré douane xawma li ci nekk, Waaye boo fa naree fanaan ak yendu, boo wàccee ba pare dara nekkul, ñoom dara du leen ci fekk, yow yaay fayaat chargé sa bagage, lu ci yàqu yow lay yàqul, kooku problème la. Mais ba tey Touba am na lu ñu dese ci gerte. Ba tey jii rek am na lu ñu ci dese, parce que bi ci njëkk mooy pour ñu dugal leen comité CENA rek, ba léegi dañ koy proposé mais dañ koy gàntu, parce que Touba ku ne xam ne Sonacos mënu ko ci gerte fi ne nii, Copeol mënu ko ci gerte. Te fi ne nii pour le problème CENA bi rek, pour ñu jox leen agrément bu normal dafay të, dañ ciy dox di ci wax. Te pourtant chinois bu jógee Chine day ñëw am agrément di jënd gerte, di tourner ci réew mi fu ko neex, di dem port, di génn di dem. Problème communication am na, parce que ba même man daaw bi may nekk Arab, woo naa Xaadim Fall bu Copeol doon ko proposé, yaakaar naa Sonacos, mais ba tey loolu jotul am, parce que dañuy jóg rek ku nekk topp sa intérêt. Te loolu gis nga buñ ko toppee, dama ne la njëkk a dee mujjee dee am, waaye ñëpp ay dee, parce que chinois bi ñuy jënd ndool gerte du ci moroomam kenn, capacité bi mu am ak dooleem amuñu ko. Mbay mi ñuy wax it dafa am solo ci réew. Am solo mooy nit ki boo ko defalee formation, xam nga nee nañ dinañ yokk fi ñuy defee formation, mais buñ ko defee ba pare defaluñ la financement bu baax, doo dem. Formation, financement bu baax moo ko ëpp solo.
Moo koy accompagner effectivement.
Tey ñaar dafay am. Man dama seetlu ne Sénégal boo xoolee secteur bi nga xam ne mooy comme suñu genre yi nga xam ne daanaka xamuñu lu daan doole góorgóorlu. Nit ñu taxaw daanaka dañoo limaale wut. Xam nga lañ limaale diplôme bac sangam, mais booy xool Sénégal ñu amul ay diplôme ñoo gën a tekki dara ci réew mi. Booy xool université Dakar ñaata at dañoo judd fekk ko fi, mais ña fay génne di dem Europe ak dem feneen formation ñëw, boo taxawaloon fii oto guson yi koy seere sax mënuñ guñ koo liggéey.
Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.